Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateurs yi ak internautes yi seetaan Thiénaba TV. Nuyoo boobu ñu ciy jiital xalif général de Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Ci moom la ñuy jaar nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi ak kilifa aada yi, wàcc nuyu njabootam, Serigne Cheikhou Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba, ak imaam yi mu àndal ci liggéey bi. Nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village, ak chef de quartier yi mu àndal ci liggéey bi, ak chef de village yi nga xamee ni ñu ngi seetaan thiénabatv.com. Waaye nuyu tamit internautes yi ak mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan. Waaye am mbégte tamit nuyu ñi nga xam ni ñoom la ñu toogal ci plateau bi, muy imam Serigne Makhtar Seck ak imam Serigne Ibrahima Sarr Diop. Ñoom la ñu toogal war a waxtaan ak yéen, ndax umplewu leen ni alxemes 29 ci weeru juin, macha Allah, di suba ci la julli tabaski fii ci biir Thiénaba. Ci ndigalal kilifa yi, Baye Serigne Assane Seck jaar ci imaamu ratib Serigne Cheikhou Amadou Seck ak ñi mu bokkal grande mosquée bi, ñu ànd ñu yebal ki nga xamee ni mooy Serigne Makhtar, mu ànd ak Serigne Ibrahima Sarr Diop. Ñu ñëw nag war a jàkkaarloog askan wi, jàkkaarloog njaboot gi, wax li nga xamee ni mooy ndigal li jóge ci kilifa yi ci wàllu jullik tabaski 2023. Xam naa du ñu guddal ci wax bi. Serigne Imam Ibrahima Sarr Diop moom mooy ñuy ubbil waxtaan wi. Dinañu wax julli gi naka la ko kilifa yi bëggee, wan waxtu lañ ñu war a daje ci kër gu mag gi, ak wan waxtu la ñu bëgg incha Allah ñu daje ca danga jullikaay, war a nag julli julli gi ak lépp loo xam ne aju na ci biir, di information boo xam ne war nañ ko am rek. Imaam Makhtar, imaam Ibrahima Sarr Diop dina ko wax. Bu daaneelee nag, imaam Serigne Makhtar Seck moom moo ñuy tëjal waxtaan wi, mottali kàddu yi, waaye ñaanal ñu. Bu ko defee ñu joxante rendez-vous incha Allah ca suba ci alxames ji, 19 ci weeru juin 2023. Kon imaam Ibrahima Sarr, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaara, di la jox kàddu gi. Bu ko defee rek nga indil ñu ay leeral jëmee ko ci askan wi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan.
Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimu alxakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu wala boog ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di ñaan Yàlla suñu jataay bii ñu ubbee ko ci bismillahi rahmaani rahim, waaye mottalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamina. Ni nga ko waxee, Sëriñ Moussa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu le directeur Sëriñ Alfahim, waaye di nuyu Cheikh Muxtaar al imam, di ko ziyaara, mooy nga xam te moom mooy kilifa jataay bi ñu toog, tabaarakallahu. Waaye jiital nuyoo bi ci Baye Cheikh Alxasan Seck di xalifatul am, di ko ziyaara bu baax, di ko ndokkeel ci weer wi ak fan yi ñu nekk. Buñ ko nuyoo, dañuy nuyu imam ratib Cheikh Sëriñ Cheikh Amadou Seck, nga xam ni tabaarakallahu ci ndigalam lañu toogee fii. Sëriñ Moussa, li waral jataay bi mooy li nga wax rek, mooy li ñu dëgmal, muy sunna boo xam ni sunna bu am doole la ci lislaam, muy salaatu al iid al adha. Ñaari feeta ngi nii ci lislaam yoo xamante ni nii moom lañu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam joxañ ni mooy feetu jullit ñi, muy iidul fitr ak iidul adha. Yàlla def na, alhamdulillahi, jeexal nañ benn feet gi ba dëgmal beneen bi ñu war koo joxe suba. Yàlla ñu ci Yàlla dëgëral bañ mën koo teewe, muy iidul adha. Ni nga ko waxee rek noonu la, insha Allahu taala suba lañ ko war a julli. Mu nekk sunna soo xam ni sunna mu akkada la ci islaam. Dafa am ñeenti ngir yoo xam ni ñoo jële ci yonent Yàlla Muhammad, wala boog ñoo jële ci ñi jële ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar ñi dëppoo nañ ni iidul adha sunna mu akkada la. Sunna mu akkada, buñ ko waxee, mooy sunna suñu feddali, soo xam ne du da ngay toog rek ni dama koy def wala boo taayelee bàyyi, waaye boo ko mënee force danga ko war a def. Waaw, ndax la ca nekk ci aw yiw kenn xamul nu mu toll. Loolu nag lañ war a teewee suba insha Allahu taala. Nañ ko daan defee Canaba. Canaba benn kilifa moo fi nekk, muy seexu Canaba.
Imaama gi kum ko teg ci loxoom, ci ndigalam nga fa tooge. Moo tax ci ndigalu Seexu Canaba lañ ñëwee fii, ginnaaw bi mu jaaree ci suñu Seex Amadou Seck, jaar ci suñu mag ju baax ji, suñu sëriñ sëñ Moxtaar Seck, mu jox ñu ndigal ñu war a ubbi jataay bi. Waaye moom bu jëloon rek wax doy na sëkk. Incha allahu taala, ni ko Canaba daan teewee noonu lañ koy teewewaat. Mooy suba ci lañu war a julli iid gi. Canaba nag, ku ko xam, xam ay banqaas yu ko wër. Boo nee Canaba di nga ni Xay, boo nee Xay di nga ni Mbaaba, di nga ni Kër Matar Fall, di nga ni Kër Maysa, di nga ni Canaba Gaar, di nga ni Kër Madaaro, di nga ni Kër Magay. Ñoom ñépp ay jiwaar lañ, ay Kër Maamur. Ku ci nekk ci ñoom ñaare bu ayit amee di nga bàyyi fa nga nekk ñëw bokk ak waa Canaba julli fet gi. Julli bu dee korite di nga ñëw, bu dee tabaski tam kazalika di nga ñëw. Kon ñooñu tabaarakallaahu jaadu na bu waxtu wi tollee fii ñu wax leen ni Canaba war a doxalee fet gi. Incha allahu taala kilifa yi waxtaan nañ ci, suba lay doon. Waxtu wi ñu jàpp fi war ko cee julli mooy 8 heures. 8 heures daal lañ convoqué ñëpp ca musalla ba, place ba ñuy jullee. Bu ñu ñëwee diggante 8 heures ba 8 heures et quart et demi daal imaam war naa ñëw ba tàmbali julli gi. Kon loolu wàcc na ba ñu jot ci, waaye ñu nekk di ay dëkkandoo tam kazalika ñu jot ci. Waxtu woowu tam boo xoolee méngoo na ak waxtu wi islaam tànn ngir ñu julli ci jullik ayit. Islaam dafa wax ni jullik ayit muy ayidul fitr ak ayidul adha ñu ngi koy julli ginnaaw bu jant bi fenkee. Ñun naka lay toll? Mu ni bu tollee ci 3 mètre. Kon ku ne xam na ni boo yeewoo ba def sa wasifa, jant bi muy génn laal na 8 heures. Kon dooni ca fajar ga laa ko julli, ndax boo ko julli woon ca fajar ga rek ayit julli woo ayit, leneen nga julli, te loolu sax daganul pour ñu julli ko ca, ndax naafila la. Kon ñu jàpp ne incha allahu taala 8 heures ñëpp war nañoo toog ca musalla ba incha allahu taala di xaar imaam ñëw. Bu imaam ñëwee 8 heures ba 8 heures et demi ñu tàmbale julli gi. Kon lii daal mooy message bi nga xamante ni nii war nañ ko mën a jottali. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sayidina wa nabiyina wa azimana wa habibana Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ci seen télévision bi ñuy wax Thiénaba TV, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu ci kàddu lislaam gi ñu bokk, mu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Comme ni ko imaam Ibrahima Sarr Diop waxe rek, ni mu nuyoo jiital Serigne Thiénaba ci nuyoo bi, taftal ci imaamu ratib bi nga xamante ni ci moom la Serigne Thiénaba wàcce ndigal li, mu yónni ñu ñu ñëw ci jataay bi, di ci toftal itam chef du village bi nga xamante ni moom la dénk dëkk bi. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Waaye Serigne Ndiame, yow tam ñu nuyu la, yow ak directeur Alfahim Sarr ak équipe bi ngeen bokkal liggéey bi yëpp. Fa tabaarakallaahu, ni ko Oustaz Ibrahima Sarr Diop waxee noonu la demee. Mooy ku xam Thiénaba di nga xam ni seeni mbir nekkul lu ñuy yàkkamti, nekkul itam lu ñuy gaawtoo. Loolu yi nag lu ñu jànge ca waxu ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam ba mu wax ni at ta'anni min Allahi wala ajalatu min asheytan. Yàkkamti moom ci mbiru seytaane la, waaye dal ak teey ci sunu borom la bàyyi ko. Moo tax seen lépp dañ koy jox waxtu, jël temps ba mu mat. Yàlla dogal nag ni mu ko waxee, Thiénaba am ay bànqaas yoo xam ni naka jekk bu sëriñ Thiénaba masaana jóg, dañuy jóg ànd ak moom ngir taataan barkeb démb ba, muy dëkk yooyu nga xamante ni ñoom la lim ñoom ñëpp. Sëriñ bi nag wàcce ko ci imaam, bëgg la mag ña daan am ca bis yu mel noona, njaboot gi itam dara bañ leen caa rëcc. Moo tax mu ni kon bu ñu waxtaanee ba déggoo ci heure bi nga xamante ni ci la ñuy taxawal julli, na ngeen dem ca Thiénaba TV nag ngeen joxal ko ba ñëpp mën koo dégg, su ko defee ñëpp mën cee bokk, mën cee taataan. Comme noonu mu ko waxee, incha allah 8 heures la ñu wax ni ci la sëriñ bi di génne incha allah ci kër gu mag gi ngir dëdmal nag dànk jullikaay ba nga xamante ni fa la ñuy jullee. Diggante bi mën naa jël 15 minutes, bu matee 15 minutes ba 30 minutes ñu yegg. Bu ñu àggee amul naafila, amul dara, dañuy egsi rek imam daal di kàbbar incha allah. Kon képp koo xamante ni bëgg nga julli gi bañ laa raw, Ñoo ngi lay ñaan 8 heures na la fekk ca barab ba nga xamante ni fa la ñuy jullee. Ñuy profité nag di nuyu ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak góor gi te ndeysaan ñëwoon fekk si ko ci barab bi ngir Yàlla ak diine ji, ngir Yàlla ak lislaam bi, ngir Yàlla ak bokk yi, muy famille yu mag yi ci biir Thiénaba yépp. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel. Lu mel ni ki Paaleen, ku tudd Cekkeen tudd Paaleen, waaye ku tudd Cekkeen di nga tudd itam Njóobeen, waaye ku tudd Cekkeen di nga tudd Mbuubeen, di nga tudd itam Ndongayeen, di nga tudd Conganeen, di nga tudd Taal, di nga tudd Jeng, di nga tudd Nja, waaye itam di nga tudd Ngayeen, macha Allahu taala. Kon mboolem famille yu mag yi nga xamante ni ñoo ne ci biir dëkk bi, tabaarakallahu, di nga tudd itam Ciise. Kon mboolem famille yu mag yooyu nga xamante ni ñoo ne ci biir dëkk bi ba ci Njaañ, ñoom ñëpp caareen, ñoo ngi leen di ndokkeel ci bis bi te di leen fàttali ni mbir mi ñun ak yéen ñoo ko bokk, ndax la maam waxoon ni diine ji moom aman naa rek la, boo ci génnee aman naa dara desatu ca. Kon aman naa boobu nga xamante ni moo leen indi woon ci loolee, ci lañ leen di woo, te ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñuy ñaan ci Yàlla nag nii ñu ko dëdmale, Yàlla may ñu féex ba ñu jooxal ko, te buñ ko jooxalee Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye itam may profité di wax ni sëñ Moussa, ñu bàyyante xel bu baax nag, ndax waxtu yu mel nii dimbalante dafa am solo. Dimbalante te dimbali nag ba ca ëpp doole mooy dimbali ku aajowoo. Damay wax toujours ni Sénégal dinañ jël seen alal di ko jox nit ñi, waaye nañuy xool ni ñuy dimbalee. Booy dimbali fekk ab jal ba pare nga di ko jalaat, Yàlla dina nangu, waaye am na faneen nag fu mu gën a yelle. Waaw, ñi nga xamante ni dañoo néew doole te yittewoo, nañ leen di bàyyi xel, surtout ku néew doole te mënta laaj, ñu jara bàyyi xel lañ. Donc maa ngi koy jàllale ci sunu mbokk yi jullit yépp nag. Waaw, képp koo xamante ni daal Yàlla dénk na la wërsëg nga mën caa dimbali jaamu Yàlla yi, na ngay bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ñi nga xamante ni dañoo néew doole te mënuñoo laaj. Yàlla na Yàlla may ñu fekk ko jàmm, luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu bi jaay nabil Muxtaar sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di nuyu nag, gërëmaat nag sëriñ Seexu Amadou, ndax ci moom la Yàlla jaarale lii, moom mooy imaamu ratib. E tabaarakallahu, mu yebal ñu ñëw. Su ko defee nag ñu dellu fàttaliwaat njaboot gi, nañu bàyyi xel heure bi, incha Allah 8 heures, 8h30 bëgg nañoo taxawal julli gi. Yàlla na Yàlla dogal kenn bañ a tardé. Ñu ngi jégalu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baalu ñëpp ak Yàlla na Yàlla boole ñu jégal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Delluwaat rek jaajëfal suñu mbokku téléspectateurs yi ak internautes yi nga xamee ni macha Allah ñu ngi ñuy topp boobu ba léegi. Di jaajëfal tamit imam Ibrahima Sarr Diop, macha Allah, ci leeral bu am solo bi. Kàddu kilifa yi jóg na, jaar ci imam Serigne Cheikhou Amadou, imam ratib bu Thiénaba, jaar ci Serigne Makhtar, mu ànd ak ki nga xam ne mooy Serigne Ibrahima Sarr Diop. Kon liñ ci mën a tënk rek mooy waxtu julli suba wi, incha Allah, 8 heures la ñu convoqué les grandes familles, comme niñ ko daan defee rek, daje ci kër Baye Cheikh Thiénaba. Bu ko defee ñu ànd ak moom 8h30, incha Allah, ñu agsi dàng jullikaay, fekk nag njaboot gi yëpp toog. Bu ko defee rek imaam daal di jiite julli gi. Luñ fa ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daanu nag dajul suuf lim dëkk yi nga xamee ni ñooy ñëw jàng jullikaay di ko ànd ak Cheikhu Thiénaba. Bépp dëkk boo xam ni macha Allah daana ànd ak njabootu Cheikhu Thiénaba, di ànd ak Cheikhu Thiénaba, di déglu Cheikhu Thiénaba, waxtu waa ngi noonu. Kon 8 heures, incha Allah, la ñuy déparé ci kër gu mag gi rek, 8h30, incha Allah, ñu ñëw dàng jullikaay, julli julli gi, ndax jullik tabaski la te dafa am yeneen liggéey yoo xam ni daf cee war a topp ginnaaw bu ñu jógee ca grande mosquée ba ñaan, delluwaat ci kër gi ba xalifa bi nag lottal li nga xam ne moom mooy am tabaskeem, joxe ndigal nag ñeneen ñi mën a delluwaat nag liggéey bi nga xamee ni njawee ni war nañ ko def. Yaakaar naa ñu ngi ma dégg, surtout waa Kër Maysa yi. Bu ko defee rek mu nekk loo xam ni lu am solo la. Kon Yàlla na Yàlla may ñu ñu àgg ci ak jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye message bi nga xamee ni imam Serigne Makhtar dugal na ko, muy message yu kilifa yi, muy rek jàppalante, muy dimbalante, ndax waxtu wi ñu toll nag, bu kenn xeeb Ci jàpp ni li nga yor waroo cee mën a dimbali, wala ki nga koy dimbalee xeeb na ko. Bu kenn yéem tamit ci li nga yor war mu war a jëm ci nit. Kon dimbalante daal am na solo, waxtu dimbalante ci lañ toll. Imaam Serigne Makhtar wax na ko, nee na na ku nekk profité ci bis bi rek mën a dimbali sa moroomu jullit. Yàlla na Yàlla defal ñu ko te nangul ñu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Thiénaba TV nag, liggéey ba mu daan def rek, daan ko ànd ak Cheikh Thiénaba ca reportage, incha Allah ñoom tam ñu ngi koy waajal. Équipe bi dina génn rek, ñu ànd ak Baye Cheikh Thiénaba dem danga jullikaay, dégtal leen ko yéen ñi nga xamee ni seen tànk diis na ba mun leen a agsi ca barab ba, incha Allah, wala ngeen nekk bitim réew te yàkkamtee seetaan li nga xam ni mooy xew fii ci Thiénaba, dinañ ko ànd ak yéen, incha Allah. Ngeen ñaan rek Yàlla gën a yokk matériel yi. Loolu nag maa ngi koy wax ci ndigalul Alpha Ibrahima Sarr, muy directeur Thiénaba TV, muy la télévision de Mame Ahmadou Ndack Seck. Kon message baa ngi noonu: julli gi suba la ci alxames, 29 ci weeru juin, 8 heures la ñuy joxante rendez-vous ci kër gu mag ga, ànd ak xalifa bi dem 8h30 danga jullikaay, incha Allah, ci njiital Baye Cheikh Thiénaba, ànd kook imam Serigne Cheikhou, ñu julli 8h30, incha Allah. Yàlla na Yàlla may ñu ñu fekke ko te tal ko te mu nangul ñi bépp jaamu Yàlla buñ ci jaamu Yàlla. Alpha Ibrahima Sarr la ñu àndaloon ci caméra bi, Moussa Ndiame Guèye ci waxukaay gi. Joxante dig daje, incha Allah, suba rek ñu daje danga jullikaay. Yàlla na Yàlla def jàmm ak xéewal ak sutura ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Allahuma ya man latafta bi xalqi samawati wal ard wa latafta bil ajinnati fi butuni ummahatiha, ultuf bina bi qadaika wa qudratika lutfan yaliqu bi karamika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahuma tawalla amrana, ishfi mardana, warham mawtana, waxtim bilbaqiyati salihati amalana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.